حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, bokki téléspectateur u As-Samadiyya TV ak téléspectateur u Al Khadimiyyah TV, ñi nga am mbégte bu baax a baax, comme ni mu leen ko diggee woon ci mboolem entretien yi ñu doon amal ci fan yëpp. Mbokk yi, doon nañ leen wax ni leen alxames ci ngoon, incha Allah, ci lañ fas yéenee dem nag fële nga xam ne mooy Sarsara, comme ni ko sëriñ bi diglee: inna lazina ila Sarsara xat xasadu. Looloo waral ñun ñëpp ñu jublu ji nag Sarsara. Foofa nag lañ fay wuti. Sëriñ bi waxal na ni buñ fa xasee jublu siyaarati faaraxu daara ne aw saara, mooy kenn ku nekk day indaale ak njëggal. Mbokk yi, moo tax gis ngeen ni ngeen ko gisee ci convoi yi, gis ngeen oto yi fenn fu ne ñu ngi fa jógee. Mboolem ab daal fu mu nekkan seeni oto muy 4x4 yi daal dinañuy départ ñëw fii nga xam ne mooy buntu kër Seexul Xadim gi, muy lu am solo. Noonu ngeen ko gisee noonu, macha Allah, nga gis mbokk taalibe yi fenn fu ne ñu jóge fa. Gis ngeen pick-up yi noonu, ñoom ñëpp ñu ngi daal di am yitte nag fas yéenee dem fa nga xam ne mooy Sarsara. Noonu ngeen ko gisee, gis ngeen oto yi fenn fu ne ña nga fa jógee daal yëpp, kenn ku nekk ñii am nan 10 oto, ñii 15 oto, ñii ñeenti oto, ñii juróomi oto. Ñenn ñu nekk rek la sa mbooloo attan daal di nga koy jël. Ñu fas yéene àndandoo nag jëm ca barab bu tedd ba nga xam ni mooy Sarsara, départ fii ci buntu kër Seexul Xadim. Ni ma koy waxee, Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada nekk fi. Kon mbokk yi, nii rek lañ fas yéene ànd ak yéen. Du ñàkk lépp loo xam ne mënees na koo am ci yoon wi rek, danañ fexe ba loolu ñu wanal leen ak moom. Ndax niñ koy waxee rek, fexe ba ñi nga xam ne sori nañ, moo xam ñu nekk ci biir Sénégal wala ñi nga xam ne ñoo nekk biti Sénégal, ñoom ñëpp mën a am li nga xamante ni mooy xew-xew bi xew fii ci Gànnaar, te mooy demuk Sarsara. Kon mbokk yi, noonu rek lañ koy fas yéene amale. Ma bàyyi leen ak sama caméraman, su ko defee mu wan leen ak li nga xam ne ñooy départ yi, incha Allahu taala.
Cheikh dem na Congo ba ñëw, dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargali, teer na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Congo ba ñëw, dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargali, teer na wàcc Gànnaar. Ku xam ta xamee tam xel léegi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh moom tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla bu baax. Buur Yàlla yóbbu ko may koy may fa Gànnaar. Deful waxul, dafa dëkk ak jaamoom li mu am. Buur Yàlla taas nu ci moom taasaale Gànnaar. Man yërmandeem ji ci jaam yu néew yi doole ci réew mi laa ne woon di ko jooy ngir yoonu Gànnaar. Waay gaayi, kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kaawteef la ca jile ay jarfal na Gànnaar. Waay gaayi, kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kaawteef la ca jile waay jarfal na Gànnaar. Mam Samba Jaara neena jiwaaya xam Yàlla moo baax, moo fi gën jile waay, moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey noo ngi nag ci waajtaayu fas yéene dem fële nga xam ne mooy Sarsara. Jëmm jiinu jàkkaarloo nag wala ji ma dendeel mooy Serigne Khadim Taysir, nekk fële ci Louga, daaye nekk ci daayira bi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma. Macha Allah, mu am solo lool. Serigne Khadim, mel na ne ñu ngi ci cëppaandaw ji. Ban mbégte ngay yëg boo ëgsee fii nga xamante ne nag mooy ñu janoog makaanu Xaadimu Rasul, fas yéene dem nag fële nga xam ne fa la borom waxan ni képp ku fa dem tàggaloo nga ak bàkkaar?
Waaw, ñu ngi santaat borom Tuubaa bu wér, di ñaanal sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle, di ko ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall. Waaw, ñuy santaat bu baax a baax a baax ci fi ñu toll nii tey. Xam ngeen ne ñu ngi fi ñëwoon altine, talaata, démb dem nañ ca musée ba. Tey jii ñu ngi nii nag gont ci alxames, fas yéene fanaani Sarsara. Mbégte gi ñu am nag Mooy gën a santaat ku tedd ki, gën a xam ne ku tedd ki tawfeex gi mu ñu defal. Bu ngeen gisee wàccaay bi nii, ci tisbaar ba léegi lañ waajoon ngir jóg, waaye ku fi ñëw xam ne dem Sarsara yombul, te ca gannaaw 120 at ak léegi ba léegi nii dem Sarsara yombul. Ñu ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di bëgg ci dem gi ñuy dem Sarsara, ci barab boo xam ne amul kër, amul garab, di àll bu sore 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 sori. Moom mu dem fa def fa 4 at yoo xamante ne si ni mun nañ wax ne nitu kese mënu ko. Te fa mu def daara ja, fa muy jàppee, fa muy jullee, bu ci nekk mat na kilomètre. Tawfeex giñ ci gën a am tamit mooy yëg-yëg giñ ci gën a amaat mooy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk si ko fa, ñu jotaayoo, mu jox ko werd bi. Loolu lépp ay mbégte la yoo xamante ni day gën a wane ne day gën a yokk suñu pas-pas, day gën a wane ne radaliyallahu lazi xat faata minal xuyro misaali faata, day gën a wane ne kenn ku tedd ki, waaye day gën a tax ñu gën a yokk suñu pas-pas, gën koo ber, gën a xam ne faggul nañu loo xamante ne si ni bu ñu doxee rek yem ci, ndax Sarsara pas-pas si ñëw. Waaye ñu ngi sàkku ci mbokku taalibe yi, képp koo xamante ne yaa ngi dégg barab bii, foo mën a nekk nga fexe yegg si fi, ndax ay xéwal rek a fi nekk. Yow tamit ñu ngi lay siyaar bu baax, gis liggéey bi ak yaatal bi nga yaatal di fësal mbaaxu ko tedd ki, lii lu am solo la. Waaw, ñu ngi ziyaarat bu baax a baax a baax. 4x4 yi nag damaa wax naar yi ne suñ bi dañ ne bëggul wurus, bëggul xaalis, gileem ak i sëfam la doon jox naar gànnaar yi. Bi ñu jëlee suñuy oto ba yegg si fii ci Mauritanie, dañoo gaare suñuy oto, jël 4x4 naar yi. Nee naa leen seen 4x4 yi nag mooy gileem yi ku tedd ki doon jox seen maam yi, faw rek ñu war ci mu yóbbu ñu Sarsara. Jërëjëf.
Ah, jërë ngeen jëf mbokk yi téléspectateur u As-Samadiyya TV ak téléspectateur u Al Khadimiyyah TV. Kon gis ngeen ko, mbooloo maa ngi noonu, ñenn ñu ne di dal dala fi di dem nag di seeti seen i wata. Ni ma ko waxee woon, gis ngeen ni ko Serigne Khadim waxee. Xam ngeen ni ginnaaw boo xamante ne jóge nañ Sénégal ca réew ma, dañuy yor ay bus climatisé, waaye bu ñu ñëwee ak suñuy particulier, waaye bu ñu ñëwee fii nag dañuy daal di wàcc oto yooyu nag. Su ko defee ardu saalihina ñii fi nekk muy naar yi nag, ñoom ñoo amee 4x4 pick-up yi nga xam ne ñoo mën a dem fële nga xam ne mooy Sarsara, ndax ñoom ñoo miin li nga xam ne mooy dawalub désert bi. Kon mbokk yi, incha allahu taala, lépp loo xam ne ruuse na fii rek di ngeen ko jot incha allahu taala. Ma ànd ak Serigne Mambou ci caméra bi, di ñaan sunu borom mu boole defal tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kajoor, Bawal, Jolof ak Saalum, Bawaalo ba Fuuta, xam nañu jiitu yoon wi jiitu Gànnaar. Te lii ma wax, ku ci am daggeeg werante ne ñëw fi man ma wax ko mu xam lii bir na Gànnaar. Ndéem na gisul mën a laaj lii waaju mel ni ki man ci lii bu dul nun na laaj lii naari Gànnaar. Li tax ma woo seede waa Gànnaar ci lii dafa am ci lii li toore fi nun wekkee fa Gànnaar. Fasun fi safarihi ila Gànnaar baxda rujuu'i min xaybati albahriyati wa hiya xaybu thaniyatu lbarakatu. Maam Samba Jaara Mbay neena, Cheikh Samba Jaara Mbay neena, banaar ya jaaxle ci seen bopp ak ñi bootu ci ñoom, ci yaari mbëri fi lottal këng ci Gànnaar, yaa jug bu gaaw bu rafet.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon ba tey nag, xam ngeen ni noo ngi fii ci Tabara Seyna, macha allah, ci dal bi nga xam ne Serigne Bassirou Amar ak kuréel yi nga xam ne ñoom la àndal, muy kuréelu yaatal liggéeyal Serigne Touba, yaatal liggéeyal Serigne Touba, ñu jóge fële nga xam ne mooy Sénégal. Diggal naa leen ni ci cëppaandaw li, incha allahu taala, di ngeen nu mën a am ñu fexee am nag point de départ bi nga xam ne fi lañ fas yéenee départ nag jëm fële nga xam ne mooy Sarsara. Kon Serigne Bassirou, ni ñu ko waxee, ñu dugg ay étapes yu bare bare ba ñëw fii nga xam ne mooy fas yéene départ nag dem Sarsara. Ana lan nga yan kàddu nga nu ciy dénk ak point de départ bi naka lay demee?
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadim Rasul. Daaw heure bi fii la ñu fekkoon ñuy waaj ngir dem Sarsara, Yàlla may ñu ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ren ñu waaj ko ba toll fii ñu toll, war a jóge fii ci Tafara Zeyni, kër soxna Maam Jaara Guèye, nga xam yàgg naa dalal kuréel gi, kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa. Gis nañ ni nit ñi yokku na, waaye 4x4 piquet bi aussi li muy doon jël presque mën nañ ni doublé na, ba ñu war a gonte fii nag dem fanaani Sarsara, passé fa guddi aljuma, xëy ci bëccëgu aljuma ñu matale ziar yi. Bu booru tisbaar jotee rek ñu war fa wëlbatikoo, ñi war a jaar Matam Moulana jaar fa, ñi des ñëpp ñu daje si waat Nouakchott ba samedi ñu def cérémonie de clôture. Mën nañ ni nag wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, lépp yemb na.
Jërëjëf, macha Allah, mi ngi noonu sëriñ Bassirou, macha Allah, am na solo lool. Maa ngi taxaw nag sëriñ Alioune Tine, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne macha Allah dañoo ŋànk liggéey bi booba tey, mu nekk ci doon jàmbaar lool. Sëriñ Aliou, ban yëg-yëg ngeen di am bu ñu tolloo fii nag nga xam ne desulul dem Sarsara?
Waaw, xanaa di santaat rek Yàlla, gërëm sëriñ bi nga xam ne moo ñu boole si liggéey bi, ndaxte lii moom lu seddum xol la. Xanaa li may wax rek mooy képp kuy dem di ziyaare ji, dafa am loo war a làmboo, muy yar ak teggin, ba nga xam ne la nga dem uti, saa borom dina la dimbale ba nga am loola. Ndaxte uti yiw ba pare di si am leneen lu dul yiw, wax dëgg Yàlla war nañ koo mën a moyu. Kon noo ngi leen di ziar, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla saa borom teg ñu si yoon bi, ñu dem si jàmm, ñëw ak jàmm, barke borom Touba. Jërëjëf sëñ.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee, noo ngi ni nag fas yéene départ, def benn point de départ incha Allahu taala pour dem fële nga xam ni mooy Sarsara. Niñ ko waxee, gis ngeen noonu 4x4 yi ñu ngi noonu ak pick-up yi, fas yéene yab nag li nga xamante ne mooy mbooloo mi, fas yéene jublu fële nga xam ne mooy Sarsara. Kon mbokk yi, noonu rek lañ ko fas yéene amale incha Allahu taala ba kere ñuy àgg Sarsara. Lépp luy ab xew-xew di ngeen ko mën a am seen télévision As-Samadiyya, waaye di ngeen ko mën a am seen télévision Al Khadimiyyah. Kon mbokk yi, kon ñu daal di départ rek, daal di jublu Sarsara incha Allahu taala.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.